8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci boppu xibaar yi mooy li nga xam ni mooy génne ci suuf si, ressources extractives yi. Président de la République, ginnaaw bi ñu ci nemmee ak yokku ak itam ak ndëgër lay la mu xamle mooy askan wi ñoo ko war a jariñoo, du keneen. Organisation Justice sans frontières, ñoom dañu jokkoo ak ministre de la Justice di dénoncer réseau fraude systémique yi nga xam ni moo am ci état civil yi, nga xam ni xeetu càcc la goo xam ne nag war nañ ko gaaw dakkal. Tension ci wàllu santé fële nga xam ni moo di hôpitalu Baye Talla Diop, ñu gënoon ko xam ci Dominique, agent de santé yi ak direction ba dëppoo duñu ci ay kaddu. Xibaaru sport ak xibaaru bitim réew ak yéenekaay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Asalaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak Sénégal gi confirmé leadership am ci li nga xam ne moo tënku ci wàllu dooleel gi muy dooleel di ko jàppale aw doxalin ci wàllu koom-koomam bàyyeekoo ci ITIE, nga xam ni mooy kuréel gi saytu lépp lu jëm ci wàllu mbell mi bàyyeeko ci suuf, muy ressource extractive, nga xam def nañ ci ay jéego yu am solo. Troisième validation bi tënku rek ci weccoonte xalaat ak itam instruction yi bàyyeeko ci njiitu réew bu Sénégal. Loola ci gàttal, président de la République leen xamal ni bu ñu ko mënee yokk xayroon, waaye nañu xam ni kenn moom ko kuddul waa Sénégal gi nga xam ni ñoom lañu koy génnee ci seen suuf. Lu mooy loolu la ñu wax itam ci organisation Justice sans frontières, daal di nañuy officiellement jokkoo ak ministre de la Justice pour dénoncer réseau yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci mairie yeeg tribunal yeeg yu mel noonu le di trafiquer ay papier état civil, ba tey lépp jaxasoo ba mel ni dëkk bi amul administration, indi ci lompoñte gu dem ba jéggi dayoo, ba kenn sax wóolootul ni ndax date bi nga judd moom nga judd wala ndax kayit ba nga am valable na. Loolu di jafe-jafe bu graaw boo xam ni du def lu dul décrédibiliser suñu administration ak itam suñu identité ak suñu nationalité. Loolu mooy li tax nag mu ni fokk ministre de la République bi nga xam mooy yor lu jëm ci wàllu justice jël ay responsabilités ci ñu mën a saafara loole leen. Benn scandale fraude bu mag, parce que ci loolu la ñuy des ba léegi, muy scandale fraude bu mag boo xam ni am na ci wàllu këyitu état civil. Enquête bi nga xam ni def nañu ko, daanaka identifier nañu ay Sénégalais yu bëri. Ñenn ñi reconnaître ñu leen, ñenn ñi seen i këyit baaxul, waaye am ñenn itam ñoo xam ni ñu ngi ciy bénéficier wu ci anam gu jéggi dayoo. Bi ci mujj sax am mbër bokk na ci, di mbër mi tudd Bébé Diène. Amadou Diallo nekk ak adjoint au maire Wakhinane Nimzatt ak yeneen i jigéen. Daanaka ñu amoon seen benn réseau boo xam ne daal saa boo bëggee këyit, noo ko bëggee, foo ko bëggee, ñu defar la ko ci façon boo xam ne fraude lay doon. Leeral yi ak Jibril Ñaan.
Fii ci diwaanu Sénégal, ay fraude ci wàllum état civil di fi gën di law ba noppi itam jurum coow ci wàllum moom sunu bopp ci sunuy këyit. Doxandéem yu bare bu nu fi ñëwee, ci nu mu gën a yombe, gën a gaawe, dañuy am ay këyit, bokk ci réew mi, am fib tur, am fib sant, ci bu nu nangoo génne xaalis. Lu ni mel ñu ngi ko xam ginnaaw bi ñu jàppee ab réseau boo xam ni seenu pexe mooy falsifier ay acte administratif. Am na ay irrégularité, maanaam yoo xam ni dëppoowul ak li nga xamee ni moom la suñu yoon tëral ci ay këyit yoo xam ni kenn tampongu ko ak yoo xam ne ba léegi kenn clôturé wu. Gis nañu am na tamit beneen registre parallèle, muy beneen réseau ci geneen wàll goo xam ni mën nañ caa defar ay yeneen identité, maanaam ñu fexe ba nit am këyit na neen nu ñu koy ràññatle. Ginnaaw loolu itam ñu mën caa yokk lii ñu duppe incohérence dans la numérisation des actes d'état civil, maanaam ay mbir yu waroo ci ay numéro ci acte état civil yi ak ay page yoo xam ni kenn mënu koo gis, ay archives yoo xam ni matul. Mu nekk situation boo xam ni mi ngi gàllankoor Sénégalais yu bari yi nga xamee ni fi leen juddoo, ndax am fi këyit day doon lu jafe ci ñoom. Lii di seenuk njàqare. Lu ni mel nag ñu ngi ko xam ginnaaw bi nu démantelé benn réseau bu mag boo xam ne seenuk pexe ci ak fraude la, ginnaaw bi nu jàppee mbër mii di Bébé Diène ak adjoint bu maire bu Wakhinane Nimzatt, Amadou Diallo. Ay ñeneen i doomi aadama itam jàpp nañ leen, ñu di leen di toppee faux et usage de faux en écriture authentique, waaye itam ñu yorewaale ay documents administratifs yoo xam ne dañu ko falsifié ba noppi itam di weccante ay wayjur. Ginnaaw ñi nga xamee ne teg nañ leen loxo, jëf ju ni mel dafay samp ab laaj bu am solo lool sax, mooy ndax am nañu kaaraange ci suñu identité, muy li nga xamee ne ñoo ko moom, ak tamit ndax war nañu wóolu dëgg-dëgg.
Dëgg sunu administration Sénégal fii, kilifa yi jamono yi fi ñu leen di xaarandi mooy ñu gën a dooleel yi nga xamee ne ñooy yëngu ci wàllu administration, jox leen ay jumtukaay yoo xam ni danañu mën a aar suñuy acte état civil. Bu ko defee yaakaar gi gën di dekkaliku ci diggante askan wi ak yenn institution yi. Ci dossier bu doy waar bile, ñu bari dañ ci gis ni mbir mi du sax di joxoñ baaraamu tuuma ñenn ci nationalité yi wala benn communauté boo xam ne da bàyyi ko beneen réew ñëw fii. Déedéet, gën naa xóot loolu. Yëfi mooy ana nees def ba ñu ràññat la yow doomu réew mi, nga mën a bokk ci réew mi, am fi kayit ci réew mi nga xamee ni fi nga juddoo.
Trafic boobee nag, kilifa yi xëy na ñii fi nekk ñoo ci soog a jublu, waaye lu yàgg ci Sénégal la ñu koy dénoncer partout. Gars yi am daanaka seen état civil ci seen kër, di ci liggéey xaalis, bëgg cee yor seen ay njaboot, dem ba décrédibiliser identification sénégalaise. Loolee nag doon lu war a dakk, ndax identité kenn du ko fowee. Te bu ñu continuer enquête ci état civil yi, bëri na ñoo xam ne tey ay mag jëmm lañ, bu ñu bëggee utaat benn extrait de naissance, bu ñu demee ci registre ba, beneen tur lañ fay fekk. Mu loolu nag mënut a passé yabaate ak manque de respect. Li tax après arrestation bi dafa doon luy continuer ren ci 2025 bi, def na arrêté nañu ñu takkoo takku ñoo xam ni ay bureau sax la ñu amoon seen kër, ay imprimante ak yu ne, defar certificat de décès ak héritier ak yu mel noonee. Daanaka këyit boo bëgg daal ñu defal la ko, ba ci sax passeport sax nag ñu soppil la ko. Yooyu doon lu war a dakk nag ci Sénégal. Sénégal nawet bi dëgmal si, bu ñu sukkandikoo ci waa météo, xëy na xaw na mën a yeex tuuti, waaye jamonoy cooroon moom fu mu jotee xamal ni nawet soreetul, ndax baykat yi ñu ngi dundee yaakaar, en tout cas jaaxle nañu. Jokkoon nañoo ko tudd Cheikh Ndiaye, baykat la. Mor Diop moom itam baykat la, ki dëkk Saloum, ki dëkk Bambey. Dañuy wax mooy ne jiw wi gaaw ñëw ak engrais bi, te gouvernement bi assisté baykat yi. Ñu teewlu seeni ay kàddu.
Waaw, moom daal xam naa soxna Marème daal, wax dëgg Yàlla, man affaire bi démb maa ngi ko dégg ci benn rajo, waaye wax dëgg dama mujj sax enregistré ko pour dégluwaat ko li ma ci rawan. Waaye moom lan wax moom, wax dëgg Yàlla, moom damm na mbaggi baykat yépp moom. Ndax mbir moom boo nee dina yéex a tàmbali sax, waaye bu tàmbalee ndox dina bari te dina yéex a séwé, dina yéex a bàyyee taw. Bu boobaa sax nga ni yow léegi moom ala kulli haalin manees na koo xam, waaye boole ni dina yéex a tàmbali, diggante bi mel na ni dina xaw a amu piix, te itam dina gaaw a jeex nawet bi. Loolu wax dëgg Yàlla moom miinee su ko ci mbay mu baax moom.
Loolu moom xam nga tamit ñun dañuy tënk ci ñoom rek, parce que ñoom seen liggéey ci loolu la def. Dañuy séntu taw, xam li taw di demee ak li muy, mais boo xoolee tamit ak climat bi li muy joxe nii wane na ko. Waaw, loolu daal lañ ciy xaar, ndax problème bi mooy même bu dee nawet bu gàtt la war a nekk aussi, su ñu amoon semence bu baax, engrais bu baax tamit mën nañ ko réussir quoi. Ndax suuf si moom day laaj traitement bu baax rek, nga teel a dugg ci nawet bi, comme nawet bu gàtt lay doon. Boo ko teelee pare rek, li nga ci bëgg a am yëpp di nga ko am. Waaw, loolu moom daal xam naa su ko état bu Sénégal gaawoon def, préparer engrais boo xam ne day nekk qualité ak jiw boo xam ne tamit day am qualité, buñ ci génnee moom dinañ am nawet bu baax. Ndax nawet bii ñu génn rek nawet bu baax la, bu jaar yoon la moom, ne baykat yëpp dañoo sant Yàlla.
Muy baykat yi di Cheikh Ndiaye Bombali ak Mor Diop, ki dëkk Saloum, ki dëkk Bambey, ci nawet bi dëgmal si li ñuy interpeller gouvernement bi ngir ñu mën a am saison bu ama am solo. Ci seen ñetteelu plan d'action, ñi nga xam ne ay fajkat lañu, ñenn ñu doon ay contractuel, bokk ci SACSAS, di benn kuréelu syndicat boo xam ni boot na leen, ki yor seen kàddu xam le ni fokk ñu fay leen seeni ay indemnité de logement. Ni ki itam ñu ngi interpeller gouvernement bi mu respecté engagement am. Pape Diène ay kàddoom, Sira Béatrice Ndione moo ko taataan.
Di ñëw ci suñu plan d'action bi nga xamante ne ni SACSAS dina ko amal le 13, le 14 ak le 15, le 20, le 21 ak le 22, le 27, le 28 ak le 29, incha Allah. Donc 3 semaines yooyu yëpp dañ koy tegale, incha Allah, bu fekkente ne nii amuñ satisfaction ci li nga xam ne moom la ñuy xeex boobu ba léegi, muy ndàmpaayu dëkkuwaay. Ndax umpale wu leen ne depuis mai 2022 ba léegi dafa amoon ndàmpaayu dëkkuwaay yoo xamante ne nii gouvernement bi génn ñoo ko joxe woon. Ñooñu biñ ko joxee ñëw ba santé mu am xàjj ak seet, jël benn nombre bu toll ci 3300 ñu fay leen ndàmpaayu dëkkuwaay, bàyyi 7365 yoo xam ne joxuñu leen ko, ci ay nit yoo xam ne ñoo génnandoo ci benn école wala ñu bokkandoo benn liggéey bu ñuy def. Boo wàccee moom mu relevé la, wala ngeen bokk sax far équipe di fayeeku 20 000, lu ëpp ci yow li ngay fayeeku. Ñu ne lii nag jaaduwul, ndax lii xàjj ak seet la. Biñ ko defee ñu daal di defar benn syndicat bu ñuy wax SACSAS. Syndicat boobu nag moo boot ñëpp ñuy liggéey ci EPS yi, loolu Li ñuy wax établissement public de santé yi nekk ci Sénégal, muy hôpital Sénégal yëpp. Léegi nag ñooñu ñoo àndandoo ak ñi nga xamante ne nii ñooy contractuel ministère de la santé yi tamit. Noonu la fa demee, am ci ñun ci jox, am ñun ci joxul. Bi nga xamante ne nag nguur gi dikk na, ñoom it ñu di ci waxtaan ak ñoom, di ci dox, di ci wax ba nga am li ñuy wax pacte social, mooy loo xam ne da nga koy xaatim ngir jàmm mën a dellu si. Am ñett ñoo xam ne ñoo ko seqoon, muy gouvernement bi, muy patronat ak syndicat yi. Ñu signé: yéen établissement public de santé yi, dinañ leen defal lu ñuy wax ligne autre transfert, mooy subvention yi ñuy jox hôpital, danañ ci yokk somme boo xam ne dana leen mën a fay yéen seen ndàmpaayu dëkkuwaay. Ñu ne contractuel ministère de la santé yi leen, yéen danañ leen defal benn rallonge budgétaire, maanaam am lu ñu yokk ci budget ñoom it bi nga xamante ne moom lañ leen di fayee ngir man leen a fay ñoom it ndàmpaayu dëkkuwaay. Waaye bañ ko waxee ca pacte social ba 2025 signé ko ba fii ñu waxee nii, France daal di xëddeen.
Ma nga noonu, kàddu yi bàyyeekoo ci nga xam ni moo di Pape Dieng. Ci diwaanu Guédiawaye doon nañu fa amal benn ndaje, forum bu am solo boo xam ni forum de l'économie solidaire bi nga xam ni acteurs yi nekk ci collectivité territoriale du département bu Guédiawaye ñoo ko doon amal. Mamadou Ndiaye mooy directeur cabinet ministre Alioune Dione, ma nga woon ca ndaje ma. Lii mooy mbégte ak bénéfice gi ñu séntu ni ndaje moom mën na ko indi foofee ci banlieue bu Ndakaaru. Ñu teewlu ko.
Forum bi, nit ñi jëlee nañ fi xam-xam, xam lan mooy économie sociale solidaire. Yemuñ ci de, jëlee nañ fi man-man, ñu jàngal leen, tàggat leen ci ñu def loo xam ne ak seen loxo mën na leen jëriñ. Kon ñaar yooyu moo ne ci forum ba pare wane seen produit. Matal nañ lan mooy forum te naam ñun dimbale nañ leen, waaye dañ leen dimbale rek fekk ñoom dugal nañ ci seen loxo. Ñuy sant nag maire bi nga xam ne moo leen accueillir, muy Ahmed Aïdara. Économie sociale solidaire du mbiru ministère bi rek, mbiru sénégalais bu ne la. Ku bëgg a fexe ba Sénégal jóg, Sénégal moom boppam, Sénégal fexe ba lépp lu mu soxla mu lijjantil ko boppam, ku ko bëgg rek yow da nga koy jaar ci économie sociale solidaire. Kon collectivité territoriale bi mooy sa beneen question, ñoo nekk ci diggu économie sociale solidaire. Ndax lan? Ñun ministère amuñu sax service ci gox-goxaan yi. Kon mooy wane ni ñun bopp lañ rek, te bopp benn mënut a dox te amul i tànk, te bopp mënut a dox te amul loxo. Kon sunu loxo, sunuy tànk mooy collectivité territoriale yi. Moo tax ñu tàmbali pour wane yoon, dañuy installé li ñuy wax incubateur. Incubateur mooy li nga xam ne boo ko fa tegee mooy jàppale nit ñi ba nit ñi mën a am ay projet yu taxaw. Sénégal amul problème mu financer projet. Sénégal li fi nekk mooy projet boo xam ne kenn mënu koo financer, loolu moo fi bari. Waaye projet bu baax bu ñu neex a financer, Sénégal état prévoir na lu tax ñu mën ko financer. Te loolu la ministre wax, nee na ku fi am projet bu baax, man jël naa engagement dinaa la ko financer.
Muy kaddu yi bàyyeekoo ci Mamadou Ndiaye, directeur cabinet ministre Alioune Dione. Ñi dëkk ca Mboro doon nañu amal benn marche. La ñu bëgg mooy axe ba muy tali ba, tali axe principal ba, tali ba ñu defar ko, ndax ñàkk gaa noppi tax na muy indi ay accident yu takku. Askan wa nag ni dañ ci sonn, foog ñu defaral leen ko mu sotti. Leeral yi ak Khalifa Babacar Fall.
Askan wi yeewoo ci commune bu Mboro dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe yu tar. La ko sabab mooy ab tali bu ñu fa door boo xam ni àggagul ba tey.
Tey jii nag li ñu yëkkati mooy wàllu tëli bi nga xamante ne moo nekk fii si biir Mboro te mu indi ay jafe-jafe ci nga xamante ne mooy askanu Mboro. Jafe-jafe yi mu indi mooy tey jii tëli bi yéex na yéex boo xamante ne économie bi nga xamante ne moo nekkoon biir Mboro dafa taxaw.
Askan wa tey yi ci jafe-jafe yi ñu daal di dund, loolee waral ñuy sàkku ca na mu gën a gaawee ngir ñu yeggale bi la tali.
Tëj nañ marché bi, ñi war a liggéey liggéey, ñu war a dox génnuñu, liggéey bi yàgg, déviation bi ñu jàlle ko si biir dëkk yi, poussière bi ñëpp a fe. Man mii di wax ak yow nii mënu ma wax parce que 2 mois ngi nii dama soj te déviation muñ ko indi. Dañoo war a ñëw arrosé chaque jour, duñ ko arrosé, dañuy toog presque 2 mois wala un mois ñuy doog a ñëwaat. Accident yi récemment rek lañ fa rey ñaari xale yi nga xamante ne suñuy doom lañu.
Ñoom nag ñu ngi woo autorité yi ngir ñu daal di àddu ci li nu mel ba mën a daal di safara yile jafe-jafe.
Ñu ngi sàkk ci ñi nga xamante ne ñooy autorité dëkk bi ñu jàppale waa Mboro, parce que Mboro dafa nekk dëkk ci biir Sénégal, ñu sonn trop. Tey benn tëli rek moo tax ñuy génn di wax ci problème tëli bi, waaye problème yi nekk ci biir Mboro moo bëri.
Askan woowee di jànkonteel saa su ne ay l'accident yu ñu daal di nemmeeku ba waral ñuy woo état bu Sénégal ngir ñu mën a daal di tegaat ca yoon camion yi nga xam ni saa su ne ñooy indi ay l'accident yuy waral ay bakkan di ca rot.
Khalifa Fall, maa ngi lay jaajëfal. Ñu des ba tey ci wàllu xibaar. Dafa am six juróom-benn sage-femme yu dañ leen affecté illégalement. Syndicat bi boot liggéeykat yi nag opposé wu, loolu indi giita ngaas ci fi nga xam ne moo di centre de santé Baye Talla Diop, ñu gënoon ko xam ci Dominique. Diggante direction ba ak liggéeykat yi jamono jii ñu ngi ci giita ngaas gu jéggi dayoo. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Ca centre de santé Baye Talla Diop, ñu gën ko xam ci ex Dominique bu Pikine, xeex bi mu ngi gën a wéy diggante direction bi ak liggéeykat ya. Ñoom nag ñu ngi ñaawlu taxawaay bi nga xamante ne moom la médecin chef bu hôpital boobee daal di am jëmale ko ci ñoom.
Dañoo xëy rek gis ñoom ñëpp ñu affecté leen comme ça, te loolu dañ koy mettilu, di ko mettilu, di waxaat aussi, di am di def benn genèse. Ñu nag MCD bi, relation bi nekkul relation bu gën si yàqal ñu ak si xeex ñu ak si discréditer ñu rek la nekk.
Buñ sukkandikoo ci seeni kaddu, décision bi nga xamante ne moom la médecin chef daal di jël tegu ko ci lenn lu dul ci ab règlement de compte mi nga xamante ne laalewut ak liggéey bañ fay amal.
Hôpital Roi Baudouin, ay centre de santé Yëmbal, tey soo demee foofu, ñooñu dañoo dem ba nekk ay EPS, dañoo dépassé niveau bi. Centre de santé bii tey jii war na mun a dépasser niveau bi, parce que fekkee ay compétences, ay ressources humaines, ñun bu ñu fi ñëwee gis nañ fi ay ressources humaines yu qualifiées ñoo fi am, mais problème de management moo am si structure de santé bi. Moo tax ñuy wax autorités yi, une fois de plus, ñu jëlee ko fii, indil ñu keneen koo xam ne su ñëwee dina mun a liggéey CDS, mun a liggéey ak population yi. Lu ñu bëgg nag mooy mu jóge fi. Audit bu ñu wax bi 2020 ba tey jii nañ ko def.
Ñooñe nag daal di wax ni taxawaay bi seen njiit li daal di am tegu ko ci leen lu dul ci manipulation ngir rek mën a nëbb njuuj jaaj yi nga xamante ne yooyu lay def ci wàllu gestion hôpital boobee.
Inspection administrative et financière bu nekk ci ministère de la Santé nañu ñëw def audit gestion bi depuis moom de buñ ko affecté fii muy décembre 2020 ba ñun 3 weer wala 4 weer yu ñu fi jot a def, ñu ñëw ñu xool, ñu vérifier, xool kan moo def li ak kan moo deful li.
Naka noone liggéeykat yooyee lañ bëgg moo di gouvernement bu Sénégal yónnee foofee mission audit ngir mun a càmbar gestion centre de santé Baye Talla Diop bu Pikine, ngir seen njiit li daal di arrêté ndogal yi nga xamante ne yooyu lay jël foofee te teguwul ci cadre liggéey bi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Lu toll ci 1000 ndaw yu ay volontaire bootu ci ministère bi yor lu jëm ci wàllu environnement ak cadre de vie fas yéene joxantewu liggéey bu baax bu muccital ayib am ci organisation JOJ yi am fii ci Sénégal. Loole ministre bi ñu ko dénk moo ko xam le démb. Abdourahmane Diouf, ñu teewlu ko.
Nga am pays africain yi fi nekk, li ñuy yaatu yaatu yépp, ñu tànn ci dëkk bu ndaw bu ñuy wax Sénégal, ne ko lépp loo xam ne mooy jeu de la jeunesse en matière olympique, yow Sénégal, yow lañ ci wóolu pour nga organiser ko. Moo tax ñuy wax, mën nga ko jël dans les deux sens: l'Afrique accueille, le Sénégal célèbre, wala le Sénégal accueille, l'Afrique célèbre. Parce que li nga xam ne ñoo koy organiser, du Sénégal moo koy organiser, Afrique moo koy organiser. Dañuy wax ne gan moom am na yoo xam ne ñaar yoo xam ne mënoo ko tere. Defe naa dañ ne mënoo ko tere xool, mënoo ko tere nettali. Te gan yi yemul rek ci gan yi nga xam ne ñooy dagg billet avion ñëw fi. Maanaam toutes les caméras du monde seront braquées sur le Sénégal. Bu dëkk bi rafetee, àdduna bi dinañ xam. Bu setee, àdduna bi dinañ xam. Bu tilimee, àdduna bi dinañ xam. Yàlla nag dogal ci période boobu, en tout cas fii ñu toll ci préparation, li nga xam ne moom la nit ñi war a mën a gis ba koy nettali, lu ci bari ci ministère de l'Environnement la nekk, lu ci bëri ci cadre de vie la nekk. Moo tax ma ne leen, yéen, responsabilité bi ngeen yor, yéen a ngi way di fecc di kontaan, mais boo leen demee tëdd seen néeg tey, jël leen 30 minutes ngeen réfléchir ci, xam ne dañ leen jox mission boo xam ne yéenay définir l'image du Sénégal à l'international.
Ba tey ci wàllu xibaar ci bitim réew la ñuy daal di dem. Président bu Amérique daal di nay, wala armée américaine daal di nañuy dëggal ni démb frappé nañu Iran, muy bombardé nañu ko. Waaye Iran itam nee nañu ñoom itam bombardé nañu ay bateau yoo xam ne Amérique ñoo ko moom. Ndax Américains yi dañu ne Iraniens yi dañu bombardé seeni ay bateau, waaye Iraniens yi ni leen: yéen a jëkk a bombardé suñu ay bateau yu nekk ci géej bu Oman ba noppi itam yéen a jëkk a néewal doole cessez-le-feu bi nga xam ni jubóo nañ ci ay kàddu, doon ay bateaux commerciaux yu Iran moo ko moom. Loolee mooy li tax nag ministre bi yor wàllu défense foofee ca Iran ni defuñu lu dul contre attaque ginnaaw bi ñu attaqué ay bateaux commerciaux foofee ci Oman. Lu may loolu itam, bi ñu fayoo, laal nañu Émirats arabes unis, ay bateaux yu fa nekkoon ca port ba muy Fujairah. Ni ki itam yeneeni pertement yoo xam ne am na ci ay bateau de guerre yu Amérique yoo xam ne bombardé nañu leen, dañ doon jéem a traversé détroit d'Ormuz ci wàllu force, te yëf ci mënut tëddee noonee. Bi ci mujj na te gën a tiitalaate mooy waa Émirats arabes unis ak waa Arabie Saoudite.
Nee nañu dañu joxante loxo ngir jàkkaarloo bépp drone boo xam ni yónnee nañu ko foofee ci Iran boo du mën a wàcc foofule. Mu nekk itam beneen jafe-jafe boo xamante ni bii mu ngi judduwaat. En tout cas ñetteelu navire boo xam ne dañu ko wax mu wàññeekuwaat ndax da doon jéem a xuus ngir ko traversé fi nga xam moo di détroit d'Ormuz, di ay jafe-jafe yoo xam ni bu fekkee soppikuwul dans 24 heures mun na indi geneen xar kanam, mel ni xeex bu commencé waat ci ay bateau yu ñuy bombardé actuellement foofee ci géej ga diggante Iran ak pays arabes yi mel ni Émirats arabes unis ak Arabie Saoudite, lépp ngir mën a jëfandikoo détroit d'Ormuz bi nga xam ni saa si mooy coow li ci Donald Trump. 22 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi ànd ak xibaaru suba gi di seetaan Solo Média. Alamine Senghor la ñuy àndal ci xibaaru sport. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors alhamdulilah, suñu ñetti supporters yi ñu njëkk a bàyyi foofee ci Maroc ñibbisi nañu démb.
Ñibbisi nañu démb kon fii ci Sénégal, wàcc nañu fekkat seen njaboot gannaaw bi nga xamante ne benn weer ak ay fan la ñu waroon def foofee ca Maroc, mujjee def 4 weer, 3 weer yu metti te tiis lool ci ñoom, ndax dañ leen jàppoon yóbbu leen ca prison ba. Démb nag ba ñu wàccee ci aéroport Blaise Diagne foofee ca Diass, mbégte bu rëy la ñu àndaloon ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi dem dal leen, waaye it ne leen jokkoo njal, maanaam ngàcce ngaalama ci taxawaay bi nga xamante ne am ngeen ko gannaaw bi ñu leen jàppee foofee ca Maroc. Ñu dellu siwaat ci jàpp gaak la nga xamante moom moo xew ci biir, Pape Maguette Ba.
Goon loxo foofu la ca Maroc, ñibbisi nañu démb ci alxames bi. Abdoulaye Dieng, Ibrahima Diop, Aziz Wade, ñoom 7 waxtu démb ci ngoon la ñu daal di wàcc ca aéroport international Blaise Diagne bi nga xamante ni ay supporters 12e gaynde ña nga fa woon ci ab lim bu takku doon leen tertu, yoroon ay drapeau Sénégal, ñenn ñi sol ay maillot ak itamit ay casquette, rawatina ñii di waa groupe Ale Casa. Ñoom itamit ñëw nañu wane seen jàppale ci seen mbokk supporters yi nga xamante nañ leen tegoon loxo mat na diirub 3 weer, ñu daal di ñibbisiwaat. Ñoom amoon lool loo xamante ni mu dip naqaru xol, waaye tamit mujj nañoo kontaan bi ñu accès ca aéroport ba, supporters yi gàttanu leen. Ñuy fàttali Abdoulaye Dieng, Ibrahima Diop, Aziz Wade bokkoon ci supporters yi nga xamante ni dañ leen a tegoon loxo ca Maroc, final bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal diggante Sénégal ak Maroc ca Coupe d'Afrique ba. 18 lañu ci ay doomi Sénégal. Cour d'appel bu Rabat dëggaloon àtte bi nga xamante ni moom lañ àtte woon mu di première instance, ñu teg leen loxo. Ñenn ñi ñu jàpp ni rek dañ doon nasaxal li nga xamante ni moom mooy final boobile, di sànni ci biir stade bi. Loolu yépp ñu teg ko ci seeni ndodd, yóbbu leen ca kaso bi nekk foofile ca Maroc. Ñetti supporters yi daal di ñibbisi, nekk na loo xamante ni ab mbégte, waaye tamit xel yeeg xalaat yi mi ngi ci ñi nga xamante ni ñoo fa des, te it nguurub Sénégal di def kéem kàttan ngir ñu bàyyi leen ñu ñibbisi fii ci biir réew mi.
Pape Maguette Ba, jaajëf. Bi ñu ñibbisee nag ba wàcc ca la roppalaan ba foofee ca aéroport Blaise Diagne, taskatu xibaar ya tàllal leen seen micro. Mbégte bu rëy la ñu am, waaye la ñu kontaan kontaan teewul seen xel mu ngi ci ñañu bàyyi ca ginnaaw. Ñuy sàkku nag ci nguur gi ñu def ay jéego ngir ñu mën leen bàyyi fii ak Tabaski di jot. Ñu déglu seen i kàddu.
Yéen a ngi nii vraiment li ko laay di waxee, 3 mois xamuñu li xew ci àdduna bi. Ñu génnee xool réseaux sociaux yi, vraiment dañoo kontaan suñu Sénégal, kontaan nañ trop. Mënuñu wax nag suñu xol dafa xaw a naqari ndax ñun fa bàyyi ñun ak ñoom ñoo doon dund, ñuy dund dund gu métti. Après ñu génn bàyyi leen, tey dina métti su ñoom bu ñu yëgee ni dañuy dem. Vraiment c'est découragé.
Appel ngay lancé à état du Sénégal pour ñi nga xam ne ñoo des foofu?
Waaw, pour ñu def rapidement pour jëli leen, ñu jéem leen a grâce bi, ñu jéem ko négocier daal ñu génn. Sénégal lu mu mën a def lu dul loolu deful dara. Lii moom bu ko réussirul rek, non, ñu nag Maroc moom suñu président sax daf ñuy tere wax booy baa ñu dagg relation bi, parce que bu fekkee ñoom mënuñu ñoom taloore baal ñu, ah, comme projet bi jeex na, ñu defal ñu grâce booy yi génn, c'est pas inutile ñu nag ñoom ñu continuer relation. Li ñu bëgg daal mooy ñu génn, parce que fee du seen place. Dafa am sama ñaari doom yi fa nekk, muy Modou ak Baye Sall, lépp gi lañ bokk. Ñoom su ma leen masaan xool damay am courage, te bu ma soxee nag état bi wax dëgg Yàlla na si def lu mu mën rek pour ñu def leen grâce. Métti na trop, ñun fa téye kenn xamu ci prison. Man maa ngi soog a dugg kaso, mais nag ñoom ay message ñu dénkoon pour ñu wax ko sax président.
Kon message bi nga xamante ne yëkkati nañu ko niki démb, àndoon nag ak seen njiit di kon Seydina Issa Laye, nga xamante ne nag boobu ba léegi it mu ngi fa ak fa woon ak ñoom. Démb lay soog a ñibbisi moom Seydina Issa Laye, njiitalu ko 12e gaynde gi, àndoon ci nag ak Cheikh Tidiane Ba.
Ci wàllum xibaar, ñu wax ci leneen ak li nga xam moom mooy Coupe de la Ligue fii ci biir réew bu Sénégal. Demi-finale bu mujj gi jongante nañu ko niki démb. Kon Sonacos mooy fekki Jàmbaar ca final ga ñu war a laale kon 17 ci weeru mai bi ñu nekk. Championnat bu Sénégal, Ligue 1 ak Ligue 2, daañu ko door ci week-end gile wala daañu ko wëyal ci week-end bi 26eelu fan gi, muy 26e journée. Dibeer la ñu jongante match yi Ligue 1 yi ci ëllëg ci ak gaawu gi jàpp dibeer ba altine la ñuy jeexal 26eelu fan gi ci championnat bu Ligue 2 bi. Dañ ci ñëwaat ci wàllum Coupe du monde 2026. Alaaji Mansour, 35 fan moo des ñu daal di door Coupe du monde 2026 diggante Amérique, Mexique ak Canada. Li ñu duppee chanson officielle mooy woy bi nga xamante ne moom la ñuy teg bu ñuy daal di ibbi li nga xamante moom mooy match d'ouverture bu Coupe du monde bi, te ñu war ko amal 11 ci weeru juin bi ñu dëgmal foofee ca Estadio bu Azteca ca Mexico City. Woy boobu nag, kii di Shakira moo ko woy. Shakira, ñu bëri ràññee nañu ko, ay atam mu ngi toll ci 49, maanaam 49 ans. Boo leen fàttalikoo nag, bii mooy doon ñaareelu yoon muy participer Coupe du monde. Daanaka Shakira am na ay réew yoo xamante ne li mu participer Coupe du monde sax moo ëpp réew yooyu, ndax boo leen fàttalikoo 2010 moom moo woyoon woy bi nga xamante ne moom moo nekkoon chanson officielle bu Coupe du monde Afrique du Sud 2026, 2010 ngeen baal ma, nga xamante ne moom la ñu duppee woon Waka Waka This Time for Africa. Woy bi nag ren mu duppee ko Day Day. Day Day nag chanson bu neex la. Alaaji Mansour, xam naa ne dégg woo ko. Mohamed, ñu déglu ci tuuti dellu si waat. Noonu kon Alaaji Mansour, Daay Daay la ñu ko daal di duppee. Kon démb la ñu ko daal di fësal. We are
Daay daay moom ban làkk la daay daay?
Noonu dina ko dute. Loolu dinaa la ci defar ay recherche léegi ba xam tur gi lan moo ci nekk, la nekk ci la ñu duppee instrument yak xam nga lépp dafay am significatif ci li nga xamante moom moo jëm ci Coupe du monde bi, ndax du nekk rek artiste mooy ñëw daal di présenter, mais lépp luñ ci def dafay am cëslaay, dafay am peut-être rapport ak culture, waaye it li nga xam moom mooy tradition bu réew yi muy dalal, yi dalal Coupe du monde bi wala en tout cas événement sportif bi. Waaye it dafay am li nga xam ne mooy rapport ak ouverture bi nga xamante ne Coupe du monde bi daf koy daal di am, ndax bii mooy njëkkeel yoon ñuy am Coupe du monde ak 48 équipes. Loolu yëpp dinañ ci defat gëstu. Alaaji Mansour, soobee suñu borom dina la ñëwaat ci loolu pàcc par pàcc ci yeneen jotaayu xibaar. We are ready, maanaam pare nañu, lépp yemb na ngir ñu dal lool Coupe du monde gi. Loolu la Amérique daal di wax, Alaaji Mansour.
Kon nañu joxe visa yi. Bu dee tout est ok kay pour ñu dalal ak mondial yi kay, nañu joxe visa yi. Xam nga itam FIFA loolu aw sas la ci moom, parce que équipe mënuñoo dem te duñu yóbbu ay supporters. Ñoom ni Arabie Saoudite amee puissance ak force ba bépp ujaaj boo demee di nga ñibbisiwaat, américain ñoo leen ëpp doole, parce que ñoom ñoo installé saoudien yi système boobu. Te liy dem Arabie Saoudite ci pèlerinage chaque année, mais demul États-Unis ci CAN bi. Ah non, mënu ko ëpp. Boo xoolee ñuy dem umra ak pèlerinage yëpp, parce que boo nee cëpp aéroport dañuy jël sa passeport, mu am ay agence yu ñuy wax ay mutawif ak al wukala, ñooñu ñooy surveiller ujaaj bi ci ay déplacement am ci bus, ci ay dëkk ma dëkk logement am ci hôtel. Mais nañ jël système boobu transmettre ko ci pays yi, ñu valider ko, nga xam ni chaque supporter, même boo jógee Fongolimbi ñëw Dakar dem États-Unis, daañu mën a jël sa passeport, daañu lay contrôler tout le temps, mun nañ la localiser. Mais menace bu fekkee Arabie Saoudite moo mën a am système bi que américain yi installé kay, mais mosuma laa waxantuma la ak ñoom. Yëfu li ñuy def nii du dara, tekkiwul dara.
En tout cas xam naa ne Coupe du monde gi de bëri na
dafay dévaloriser, dafay indi impopularité ci football.
Exactement, te boo xoolee football li, en tout cas sport de manière générale, li tax ñu gën koo daal di jëmmal ngir ñuy am ay compétition internationale, ay Coupe du monde, ay JOJ ak ñoom seen, parce que jàpp nañu ne dafay boole ay askan, dafay tax nit ñi daal di booloo ci li nga xamante moom mooy planète, maanaam ci planète bi.
Dàq siis ak boddi konte.
Loolu bokkul ci football. Loolu bokkul ci sport.
Mais ñoom li ñuy defee nii siis la ak boddi konte.
Ñu ngi coow sax ci ca wet ba lu jëm ci prix ya, maanaam ngir nga mën a accéder ci stade bi. Billet ya gën gaa néew daanaka weesu na 300 dollars. 300 dollars boo ko xaymaa ci xaalisu Sénégal jamono ju ñu nekk, nga xamante ne dollar bi 500 francs la, 1 dollar égal 500 francs jamono ji may wax, Alaaji Mansour, donte day yóog day yéeg di wàcc, daanaka mu ngi nekk 150 000.
150 000.
Léegi nag benn billet pour nga dugg ci benn match gën gaa néew 150 000.
150 Nañu téye seen mondial.
Ñu wax ci, ñu posé ci ab question le président de la FIFA, Gianni Infantino. Mu ne lay justifier loolu mooy Boo xoolee compétition interuniversitaire ci Amérique sax, daanaka 300 $ taxul nga jënd ab ticket. Donc il faut relever le niveau de la compétition, noonu la ko waxee.
Infantino naka mu tudd nga ni?
Gianni Infantino.
Gianni Infantino daal moom nu ko neex mel. Moom daal ku tëgg mu tëggale la quoi.
Naa la toppal lépp, incha Allah.
Quoi. Donc c'est vraiment dommage quoi. Alors booy desal ak man ci yéenekaay na ubbil yéenekaay nga may ubbil may dem quoi. Parce que ni ngeen ma bëgg a bàyyi ak Fatou Abdou dafay xaw a compliqué pour ñu wax leen li nga xam ni moom la yéenekaay yi xëy bind. Alors on y va.
Ayca, mën nañu ko dooree ak yéenekaay Solo Quotidien, Alaaji Mansour.
Voilà, Solo Quotidien la mu wax mooy opération bu am solo bi nga xam ni armée bu Sénégal def na ko, lu toll ci 6 tonne yamba yoo xam ni teg nañu ko loxo. Am na sax yeneen yéenekaay yu wax 9 tonnes. Bu ñu ko xaymaa ci xaalis, yegg na ci 600, 600 millions ou 900 millions francs CFA selon estimation bi gën a tuuti ci kilo yamba li muy jar. Am na 14 rebelle yoo xam ni teg nañu leen loxo ak ay jumtukaay, ay logistique, ay oto ak fital ak yu mel noone yoo xam ni tegaale nañu leen loxo. Yéen kaay bii itam jottali ñu kàddu Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, mi dénoncé États-Unis mi lànk bañ a joxe visa ñeel ñi nga xamante ni bii ñoo war a dem seetaani mondial yi am foofule. Yéen kaay bii itam dellu soit na ci gàttandu gu am solo gi ñu gàttandu suñu supporters yi ñuy tegoon loxo foofee nga xam ni moo di Maroc ci final bi fa amoon, Alamine.
Alaaji Mansour, gannaaw yéenekaay yu solo, ñu dem ci L'As Quotidien nga xam ne tey xëy na ci photo njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi daal di waajal ak coalition Diomaye meeting bu am solo foofee.